Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, lii am na solo lool. Laaj bi nga xamante ni mbokk bi laaj na ko, waaye tontu bi tamit am na solo lool. Xam naa ñu dégtal leen ko suñu paree ñëw.
Ci am incha Allah dañuy wat seen yéen yi ak yeneen ak yeneen daal am ñuy po. Incha Allah ma dellu si waat, am benn question bu ma bëgg a laaj ci loo xam ne du génn Alquran ak sunna. Mooy lan? Li may laaj mooy ndax ci jigéen ci boppam, ndax dagan na ci moom mu maquillé wu, maanaam mu maquillage wu, comme buy dem ay xew wala buy dem fenn, muy buy génn daal di maquillage. Waaw, loolu daal laa bëggoon ku ma ci defal ay leeral ci Alquran ak sunna, ci ay adilla yoo xam ne dinaa ko ci am incha Allah. Waaw kay, loolu daal laa bëgg ku ma ci dimbali, ndax jigéen li ci lislaam wax, maanaam maquillé wu, ndax dagan na ci moom pour buy dem ay xew ak yooyu noonu, comme pose ay xef wala poudre rosa ak genre yooyu noonu, genre waaw, mooy maquillage rek, comme ni maquillage jigéen ñi tey ni ñuy def rek, poudre seen kanam yi, am yu ñu def seen bët yi noonu, yaa ma gën a xam, ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Waaw, rëdd ay crayon ci seen kii, am na sax yoo xam ne dañuy wat seen yéen yi ak yeneen ak yeneen daal. Am ñuy pose xef, am na ñoo xam ne duñ pose xef ak yokk ay wee, waaw, ak yeneen ak yeneen daal. Yooyu daal, yooyu xeet yooyu yëpp daal, boo ko boolee ci lay laaj lan la ci Alquran wax ak sunna de Yenent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ci xadis. Incha Allah ngeen dimbale ma ci, wala Alquran bu ci àddoo aaya bi tamit ma ngeen baaxee ma ko. Loolu daal moo nekkoon sama question. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Barakaatu. Ahlan ya Aba Jamil, xayakumullah. Waaw, bu fekkee ci laaj mi laaj ndax jigéen daga na muy def maquillage, lan la ci lislaam wax? Naam, ngir tontul ci tënk, dañuy wax ne rek maquillage dagan na ci jigéen bu fekkee ni ña koy gis war nañ ko gis. Naam, ña koy gis war nañ ko gis, ndax day dugg rek ci taar. Waaw, maquillage taar la. Bu fekkee nag loraange amu ci, comme ni ko borom xam di waxee, maanaam matière bi nga utiliser pour def ko sa kanam, loraange amu ci, parce que bu ci loraange amee, loolu charia daf koy tere. Yonent bu ne laa darar wala dirar. Amma bu fekkee produit yi ñu xam la, lu mel ni nit ki di rosaawu ay tuñam jigéen, wala muy defar li nga xam ne mooy kanam, maquillé wu daal, jël taar. Waaw, am na benn lu mu dugal ci biir, mais loolu bokku ci. Lu mel ni ay wat ay yéen, loolu dafa xaram. Loolu yéen des lay ñoo ci ñëw. Laana Allahu al naamisat wal mutanamisat. Yàlla subhanahu wa taala, yonent bi ne Yàlla rëbb na, rëbb bu ñu ko waxee mooy Yàlla sori na yërmandeem. Kon loolu bàkkaaru mag la, mooy ñiy wat seen yéen yi quoi, di defar seen yéen yi, di ko wat noonu. Am na su fekkee dañ ciy def ay crayon noonu rek, ni mu mel nga bàyyi ko noonu, rëdd ci crayon, rosa say tuñ, maquillé yow daal, defar sa kanam, puudaru. Loolu bu fekkee ne ñi ko war a gis ñoo koy gis, boobu dara nekkul. Ñi ko war a gis mooy say maxaarim, waaw, ñi nga xamante ne instant bii nii ñooñu dagan nañ la. Waaw, maa mën nañ la gis. Waaw, say rakk, say papa, wala say li nga xamante ni mooy sa moroomu jigéen. Naam, boobaa fekkee loolu amul benn problème, parce que Yàlla dafa ne wala yubdiina zinatahunna illa li buulatihinna. Jigéen ñi waruñoo wane seeni taar lu dul ci seeni jëkkër, aw abaihinna, wala seeni baay, aw abai buulatihinna, wala seeni baay jëkkër, aw abnaihinna, baay ba jeex, maanaam seeni maxaarim daal. Waaw, kon wala yubdiina, warta feeñal, zinatahunna, seeni taar ñoom jigéen ñi, illa li buulatihinna, lu dul ci ñi nga xamante ni ñooy seeni jëkkër. Kon bu fekkee ne maquillage boobu muy def jëkkëram, pour jëkkëram la, wala pour li nga xamante ni mooy ñi nga xam war nañu gis jigéen ñi, par exemple muy dem xew nii, mën na ko def, am problème. Mais nag problème foofu ba mooy buy dem xew def ko, bu génnee te muurul kanamam. Ah, bu fekkee par exemple dëkk yi nga xamante ni jigéen dañuy muur seen kanam, wala sax jigéen ñi nga xam dañuy muur seen kanam, mën nañ ko def génn dem. Bu ñu demee ba fa nga xamante ne ay góoru jàmbur newuñu fa, ay étranger newuñu fa, ñoom seen moroomu jigéen la rek, amul problème, mën nañ gis kanamam, wala mu defal ko jëkkëram, wala ci biir këram mu koy def, loolu dara nekku ci. Mais problème bi tey par exemple lu mel ne Sénégal, boo defee maquillage génn, la kenn, kon ñeen dañ lay gis ñoo xamante waruñu la gis. Kon boobaa nag day dugg ci loo xamante ne lu xaraam la, day dugg ci loo xamante ne lu xaraam la. Naam, kon maquillage ci cosaan dara nekku ci fekkee ni ña ko war a gis ñoo koy gis, ndax day dugg ci li nga xamante ne taar bi Yàlla wax ni wala yubdina zinatahunna. Moo tax Abdullah ibn Mas'ud doon wax ne az-zina zinataan, ñaari façon taar ñoo am. Taar bi feeñ, te loolu mooy yére yi ngay sol, parce que nit ki moom, comme ni ko Yàlla waxoon ne xudu zinatakum inda kulli masjid, sol ay yére yu rafet yu baax, yooyu taar la. Waaw, Waaye nag mu ni taar bi nga xamante ne mooy zinatun batina, boobu ñu ko war a gis mooy jëkkër, naam. Kon ci tënk, maquillage dara nekkul, fekkee ñu ko gis war nañ gis. Lu mel ni Sénégal nag, la chaque ni mënoo maquillé ba pare génn te ñeneen duñ la gis. Kon boobaa la chaque foofu kenn du wax ne dafa dagan. Waaw, kenn du wax ne dafa dagan. La tax ñuy daganul mooy génn ba nga gis yeneen góoru jàmm ji la gis. Kon boobaa day nekk loo xamante ne lu xaraam la. Naam, moo tax Yonent bi salaam wax ni ayyuma imraatin istaatarat, bépp jigéen boo xamante ne dafa parfum génn ci aw nit, fa xarajat ala qawmin li yajidu rihaha, mu ni fa hiya zaniya. Bépp jigéen boo xam dafa parfum génn ci aw nit ngir ñu xam lan la xeeñ, nee na kooku njaalookat la. Moom atte maam du question ñu koy dóor, mais am na bàkkaaru ku def bàkkaaru, benn bàkkaaru ku def njaaloo ay naam. Kon loolu borom xam ci lañ seppee ni kon ku génn ngir ñu xam lan la xeeñ, ñi ki noonu tam képp koo xam ne génn ngir ñu daal di xam la nga xamante ne moom la taaroo, ndax foofu la ci sharia di dàq rek mooy fitna ba. Naam, wallahu alam.
Waaw mbokk yi, ñun ñoo ko dégloondoo noonu. Kon xam naa suñu jigéen ñi ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Góor ñi nga xamante ni tamit seeni soxna wala seeni doom nga xamante dañoo majeur di ko def tamit, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Yàlla nañ Yàlla dëppaleeg dëgg. Jazakumullahu xeyran, barakallahu fikum.